Leere xëy na dinañ ci def ay lef. Bu ñu noppee, dinañ fi soxla Serigne Talla Sall, comme ni nga ko waxee woon, soxla fi Serigne Amar Diagne. Li ci des nag lépp rek def nañ ko ci ay kayit ba dëkk bu nekk mën nga cee jot sa kayit ngir gën a tënk liggéey bi. Te mbokk yi, mu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abdahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ay mbokk yi, ñu ngi doyloo Yàlla bu baax a baax ci jàppandal, ci pas-pas bi, ci takkatoo gi ak fuglonte gi, ndax kat dafa wax ni wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Damay faral di ko wax ci bokk ñu bari. Kon képp koo xam ne da ngay jëf te moom mu tax muy lii ñuy wax xidma, faw nga jiital loolu. Loolu day mel ni gis nañ ko ci tàkkatoog mbooloo mi, waaye am naa yooyu dinañ ci ñëwandi ci kanam tuuti, incha Allah. Kon bu ko defee, xam naa dañoo bëgg a yëkkati liggéey bi nga xam ni moom la ñu seqoon ci sunu biir ci 6 weer yi. Bu ñu noppee, xale yi nga xam ne bi ñu saytoo seenum njàng ci barab yi ñu doon jànge, ci barab yi ñu doon jànge, ñoom lan ci gis seenu gën a góorgóorlu, ñu jox leen ay neexal. Am na benn lijaasa boo xam ne daara ji moo koy jox tout tànk yi am ñëw bu muy jàng ba toll ci.
Waaw, mu mel ni sëriñ bi dafa joxe ndigal ni mboolem jàngalekat yi, kenn ko ci ne nga waaxu ba ci say donga, nga calmer leen ci wax ji, ndax wax ji ñi ngi ko war di jàllale, di ko enregistré, ngi jàkkaarloog Daara Ji TV Mboro, Markas TV, Xon Ji TV ak rajo Daara Ji FM ak yeneen média yi nga xam ñoo koy bàyyi xel. Loolu dana yàq enregistrement bi ndax coow li. Sëriñ bi nee na kon jàngalekat bu ci ne benn ci man, waaw, kenn ku ci ne na nga daal di àgg ba say donga, calmer leen, ñu mën a diglu waxtaan wi, waaye enregistrement yi mën a jàll, ngir bu jàllee ku ci bëgg lu la leer, coow li du la ko xañ. Kon bismillah, sëriñ.
Jërëjëf si Mbàkke. Kon bu ko defee, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Day mel ni mbir mi ngir mu mucc ayib ba jàll ni ñu ko bëggee, mënut a ñàkk ñu àndandoo teewlu loolu nag, doonte ci yéen a ngi ci, waaye jàngalekat yi mënuñ cee ñàkk, jàngalekat yi mënuñ cee ñàkk. Faaw rek ñooy dugg ci biir baas bi wala ci biir mbaar mi wax ak donga yi ñu bàyyi coow yi. Ndax day mel ni ñi nekk ci bit mën na ni coow xëy na mu demee, waaye ñi nekk ci biir mbaar mi bu ñu coowee rek liggéey bi am ak galfa. Kon jàngalekat bu nekk fi nga nekk di la wër lépp, fexeel ba mu nopp. Jàngalekat yi nekk ci bit te taxaw ci bee yi, ñoom it ñu dugg ci biir mbaar mi te soññi donga yi. Yaakaar naa démb ñu ngi leen ko doon gaaral. Mbir bis bi moom bés la boo xam ni faaw ngeen yëngutu, bu ko dee mu soog a jag, ñu jóge ci bee yi dugg ci biir soññi gone yi ñu bàyyi coow li. Kon bu ko defee, suñu Borom subhanahu wa taala taw feexal nu ba bu nu tàmbalee ci weeru novembre bi, fii la nu daje woon ba tënkoon ay dëkk yoo xam ni danoo rafetlu woon liggéeyu doxalinu daara lislaam ba bëgg ñëw jokk si ci ngir seeni tuut tànk di ci jàng. Waaye naka noonu itam ay jàngalekat yoo xam ni naam ci biir daara ji lañu génne wala sax ci ay barab yu fasantikoo lañu jógee ñëw ngir bëgg sof seenum liggéey ci liggéeyu daara lislaam. Biñ ko saytoo nag ci weeru novembre woowu, daara yi ngi tolloon ci 67 daara. Alhamdulillahi rabbil alamin, su borom dogal na ni daara ju nekk jox nañ la ab jàngalekat. Kon moo tekki ni jàngalekat bu nekk rek yóbbu nañ la ci ab dëkk ba.
Yàlla dogal ñu jàngale fa 6 weer yi ba mu jeex démb. Day mel nag ay booloo bu nandee, faaw am lu leen di lëkkale, faaw am ay yoon yu nu rëdd di ca jaar ba li nu bëgg a sottal ñu man ko sottal. Kon day mel ni Markazu Tarbiyatul Islamiya am na ay yoon yu mu rëddoon ngir li mu bëgg a sottal mu mën a sotti. Xam na ni bu nu waxee ak njàng, wax ay téere, ñu programme bi fi jànge, loolu dinañ ci ñëw. Waaye bu nu waxee am njàng, wax organisation. Bu nu waxee am njàng, wax ak liggéey. Liggéey nag, bu nu ko waxee, dañuy tàmbalee wax personnel boo xam ne ñooy jóg di nekk ci biir liggéey bi. Loolu bu amee itam, dañuy liggéey bi bu amee, dañuy daal di mën a wax financement. Loolu ñu lim yëpp mënu ci ñàkk. Bu ci nekk nag, Yàlla dogal na fi ci jot a jaar, xam naa dinañ ko leeral comme niñ ko baaxoo woon, ndax daara ji bi mu tàmbalee, li ñuy njëkk a wax mooy jàngalekat bi day ñëw, ñu jox ko ay kayit woo xam ni mooy xam leen ni dëkk bii mu jëm, Markazu Tarbiyatul Islamiya moo ko fi yebal. Bu ñu noppee kayit yooyu nag, mu jëfandikoo ko ca daara. Tomb bi ci njëkk ca daara ji di ko teg muy ab sart mooy mbindum gone yi. Tu tànk bi bu duggee ci daara ji, dañ ko war a bind ni dugg na, enregistré ko. Kayit boobu ñu koy jox nag, buñ ko doon wax ci daara ji, mën na ni mooy carte d'identité. Day mel ni ñu gën koo miin ci inscription. Yàlla def na ci tawfeex bu baax ba mbooleem dëkk yi nga xam ni ay jàngalekat taxawoon nañ fa di fa jàngale, matal nañ ko seen diggante daara ji. Waaye ba mu des lu néew ci ay dëkk. Bu ko defee, ngir dëkk tudd dëkk yi matal dina jël temps, dañuy tudd dëkk yi nga xam ni mataluñ rek ñu jàll. Bu ko defee, la ci des, xam naa waa direction bi ak kii dinañ ko lijjanti. Kon day mel ne 67 dëkk yi ak juróom-ñaar yëpp matal nañ seeni inscription, ba mu des Daaru Salaam Ndand fii ci direction bi matalaguñ inscription yi. Daaru Jenn Ndand matalaguñ inscription. Daarul Xudus Kaan matalaguñ inscription. Grand Ndand, muy Ndand bu mag, matalaguñ inscription. Ak Guy Samba. Day mel ni dëkk yooyu ñoo matalagul. Ñi matal nag, def nañ benn këyit boo xam ni ku ne la nga joxe, bind nañ ko ci, nombre xaalis bi mi ngi ci. Bu ko defee, daara ju nekk dinañ la ko jox, ñu mën a xool li ci nekk. Day mel ni loolu mooy biir Ndand ak li ko wër. Kon bu ko defee, li ci topp mooy versement yi. Maanaam daara ji, bu fekkee dañ ko wax ni dañuy daje, liggéey mënut a ñàkk, ni ñu ko waxee woon léegi. Liggéey nag, ni daara yi fasantikoo fii ba Touba, fii ba Saloum, fii ba Dakar, ba Mboro, mënut a ñàkk ci di jóg ay déplacement yoo xam ni day am. Waaye bu nu waxee liggéey tamit, wax direction bu toll nii, mënut a ñàkk ci maanaam ñu di fi daje, mënut a ñàkk personnel bu fi nekk. Kon courant daf fi war, ndox daf fi war, wàllum dund daf fi war ci daje gi fii daje. Loolu nag yaakaar naa dañ koy baamu, waaye min nañ koo leeral fii ci mbaar bi, muy 1000 bi nga xam ni moom la ñuy laaj te président yi di ko laaj ci njiital sëñ Talla Sall. Kon sëñ Talla Sall ak bureau bi, 1000 bi ñuy laaj ci seen biir ñoom ngir cotiser, ngir mën a jagal liggéey bi. Dinañ ci ñëw ci dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo ko joxe ak dëkk yi nga xam ni joxeeguñ. Naka noonu itam def nañ ko ci benn kayit boo xam ni képp ku matal ci dëkk bi, buñ la joxee kayit bi di ci am ak leeral. Xamaa nag lan ca financé ak la ca des, loolu ku mel ni sëñ Amar Diagne dina ci ñëw moom it, fa mu mën a nekk ngir liggéey bi jàpp bi ñu sàmmonteeg waxtu yi, ndax day mel ni li ëpp ci liggéey bi rek tàmbaleeguñ. Kon bu ko defee, sëñ Amar fu mu mën a nekk, bu nu déggee ñu ngi koy wax ni mu jege si. Kon day mel ni suñu Borom subhanahu wa taala moom it def na tawfeex.
Ba dëkk yi waroon a joxe versement yi, ñëpp joxe nañu ba mu des dëkk yi. Ñoom it bu nu noppee seen diggante ak Serigne Talla Sall mi doon wax, ñu dajale ko muy ñëw ci moom, ñu ko jox Amar muy waajur yi rek, ñoom ñoo koy am ab jëflante ci seen biir, dina xool moom def ak ñoom. Dëkk bi ci njëkk mooy Wateef ak Telli ak Guy Samba ak Touba Njeng ak Daaru Paam ak Ceccu ak Béti Ñing ak Njembe Jeng. Ak Ngin Gineew ak Dakar ak Ñooxul Bey ak Kër Alxaaji Màggat. Day mel ni dëkk yi ñoom ñoo dese ci junni junni yi doon yin doon laaj. Keneen ku déggul sa tur nag, xamal ne joxe nga, waaye ku dégg sa tur, xamal ne am nga loo fi dese. Bëri nañu kii toon, waaye bëri nañu dabaatal. Kon bu ko defee loolu lañ ci leeral. Xamaa bi mu dajee nag ci jëflante gi ak ci barab yi mu koy dugal ak ni mu demee fi mu toll, loolu waajur yi bi nu dajoo dañoo am bureau boo xam ni moom lañ taxawal. Maanaam cee tudd Sëñ Talla Sall, ni ko waxee woon, ni président, tudd Serigne Habibou Mbow muy vice président, tudd Serigne Sidika muy secrétaire bi, tudd Amar Diagne muy trésorier bi. Amar bi doon seen trésorier ñoo leen dencal. Bu ñëwee leen ko joxoon bu leen ko doon dencal, dinañ ci defal ak leeral incha Allah. Naka noonu itam bis bi ku nekk gis na ni mu toll, muy bis bi di bisu congrès bi, ndax bu ñu jàngee 6 weer yi ba mu nopp, ci digg bi dinañ ànd dem saytu jàngum xale bi, ndax dox na ci tàmbali doxin mu jaar yoon waaw wala déet. Lu ko jiitu itam dina am ay contrôle yoo xam ne dañ ko def ci daara yi. Xam naa loolu dinañ ci ñëw ci leeral. Bu ñu jàngaatee bu 6 weer yi bëgg a man ban war a tëj nag, dinañ dem defal gone yi seet seenum njàng, mën nañoo wax li tubaab di wax examen. Ñu xool ku nekk li la doon laaj ci at mi, muy jàngalekat bi, di borom dëkk bi, di waajur yi ak di dongo yi jàng, ndax ku nekk matal nga li la doon laaj. Bu ñu noppee nag ñu doog a daje, ndokkalante, santante, dollee sunu mbég, waaye bégal du tànk yi. Mooy ni ma koy waxee suba rek, bis bi seen bis la. Mbooloo mu toll noonu nag ci 67 dëkk ak ñeneen di wuyu si, fu mu daje jar na waajal bu baax. Loolu moo sabab dinu ci waxtaanee ci doxinu direction bi ci lu yàgg, mooy dëkk bu nekk day yëkkati 2000 mu joxe, bu ñëwee ñu mën cee taxaw bis bi. Waaye daaw waajur yi bi ñu dajee ba waxtaan, dañoo xool ni balaa na dëkk yi ñëw, ku ne di nga andi ñaari poso ba ñett, ndax poso baar ñaar ba ñett ak junni mën na koo aña 2000. Ñu ngi ah déedéet, ñu ni sax bi nu congrès ba congrès bi jeex, liñ dajale bi ñu ko defee bàyyi nañ fi mboolum 100 000 ak fanweer yu topp tuuti. Kon loolu jóg taxaw nañ mënta ñàkk. Looloo sabab ren jii ñu xalaat ci seen biir dinañ ci yokk 1000. Naam, junni bi bi mu ñëwee teewul galfan na, waaye ñu takk seen i digg, def seen i pexe ci majal mi ba ñu ngi am ak rafet jot bu baax a baax. Xam naa loolu dinañ ci ñëwaat ci kanam. Danoo liggéey ponk bu njëkk bi ñu bëgg a leeral jéggi ko rek, incha Allah cinéma dina ci ñëw. Waaye loolu mooy sababu mu doonoon 2000 ba mu yàgg mu doon 3000. Waaye loolu mooy sababu dajale gi. Dëkk yi ko doon laaj nag yëpp joxe nan ko ba mu des dëkk yi ñuy bëgg a tudd. Mooy bu noppee ñu xool ñoom ñu ko joxewul nu ñuy def ak Serigne Talla Kalaaji Màggat, Guy Samba, Touba Njeng, Kébémer, Touba Xaayira, Touba Njaareem, Ñoxul Bey, Daara Sidi, Deexay, Ngin ki neew, Dakar, Darul Manaan. Ñoom ñoo xam ni ñoo joxewul 2000. Bu dee nag day mel ni dëkk yi ñu tudd mooy yi nekk ci fànnu Saalum bi, day mel ni Touba Njaareem ak Touba Xaayira ñoom la fi ci seen i toxtaan. Yeneen dëkk yi muy Daara Sidi, Deexay, Ngin ki neew, Dakar ba Darul Manaan, seen i jàngalekat rek ñoo fi ñëw ngir ni barab yi fasante koy ak déplacé jàngalekat yi.
Waaye wetoo daal kër Laaji Màggat buy Sàmba Tuubaa Njeng Daaru Kébémer ñooxul bee ngeen Juuf kenn jo wa astaghfirullah ñooxul bee kenn joxee ko ci añu congrès. Damaa xamul ba xam seen tu tànk ñëw na doon génn nag. Kon bu ko defee xam naa ñu continuer ci beneen tomb bi nga xam ne moom la ñu daaneele, jox Serigne Amar mu ñëw, bu noppee ñu jëlaat kàddu gi soog a wéyal. Benn bi ci topp li ñuy leeralaat mooy tenue yi nga xam ne moom la tout tànk yi di sol, te ñu di ko wax blouse, te mu am melo wi ñu xam muy melo baxa. Yaakaar naa loolu moom ñin naan ko muy baxa rombal. Buñ ci bëggee jox ab tegtal rek, danaa leen bu ñuy wër ci tournée yi wala bu mu wootee réunion, li sëñ Abdou Salam di sol, loolu mooy tegtal bi, mooy couleur bi. Bu ñu dem ci tournée yi, fu nu wàcc, boo yemee ci sëñ Abdou Salam li muy sol, wala bu nu wootee réunion li muy sol rek, loolu mooy couleur bi. Jërëjëf, ñu ngi doon ngànt bu baax a baax ci. Waaw, kon ñu ngi jégalu si naam si wax am nga dëgg de di ngeen a sori moo tax ñu fàtte leen. Touba Ndiarème joxe na congrès, joxe na versement. Kon bu ko defee couleur boobu nag dañuy wut ay mandarga yoo xam ni mooy nekk ci mbubb mi, muy turu daara ji ak di logo bu daara ji ak numéro yi. Donc bu ko sol bu nekk rek ñu xam ni kii ci markazu tarbiyatul islamiyya lay jànge. Kon loolu moo sabab mujj ci soññee. Yaakaar naa moo waral nga taxaw ci buntu ba di saytu kuy dugg sol, waaye ngir sàmmonteeg liggéey bi tam moo waral jàngalekat yi di ko sol. Maa ngi koy dégg démb ba yaakaar naa daaw am na benn jàngalekat bu ñëwoon war a yor micro central bi, bu mu yëgee te solu ko dañ ko wàccee mu sole ko soog a ñëw. Lépp rek ngir bëgg liggéey bi gën a dox. Ci ni ñu koy liggéeyee nag du nen, maa ngi koy leeral keroog ni leen yaakaar naa daaw bi ñu ko tàmbalee di ko liggéey, bu ma jumul démb rek sëriñ bi même moo koy fàttali ci ay barab yu ñu jëlee woon xaalis bi te ba léegi delloo ko fa, muy ay bor yu ci am. Du nga mën a leeral ndax dama bëgg a leeral ni organiser mbir mi ak jaarale ko yoon rek moo tax ñu koy def, waaye sax donte du loo xam ne daara ji daf ko ci am. Ren jii nii bu ma juumul xëy na matériel bi moom mi ngi fi, police yi mi ngi fi ñu téye desul ci dëkk yi, waaye liggéeyaat nañ ci wala 450 000 boo xam ne daara ji moo ko def, da koy dabuwaat. Xëy na nag lu la daaneeloon boo jógee dootu la daaneel. Daaw dañ cee amoon wóolute ba jox ko jàngalekat yi ñu koy joxe ci dëkk yi, blouse yi dem ba noppi xaalis bi ñëwul. Loolu moo di woon jafe-jafe bi. Ren nag Yàlla def na ci tawfeex baax a baax. Waaye li ñu jubloo wax daal mooy ki koy liggéey dafa doon koo xam ni ci liggéey bi da cee yàgg bëgg a jàpp, yàgg cee bëgg a dugal loxoom, ba bi nu ko ko gaaralee mu ni dina ci jàpp. Yaakaar naa li ñu koy liggéeyee ca moom ak ñun liñ ciy jot aw 20 dërëm moo ciy topp. Keroog bi ma ko calculé ci fere yi ay bor daf ci toppaat, waaye dara topp ci. Loolu daa mënta ñàkk ci ñu leeral ko, ndax lépp loo xam ne lëndëm na ci bopp nit ñi rek day mat di leeral bu baax a baax. Kon bu ko defee sëñ Amar day mel ni du yàgg, ndax lépp moom ni nga ko waxee rek ngir sàmmonteeg temps bi tënk nañ ko cee këyit. Bu ko leeralee képp koo xam ne bëgg nga ci lu la gën a leer dina la jox benn këyit. Wala direction bi di inscription yi tamit noonu la ko def, képp ku ci bëgg lu gën a leer rek dina la jox benn këyit boo xam ni moom nga yóbbaale sa dëkk. Kon bu ko defee ginnaaw waxtu bi dafa xaw a xocc lool te li des ci programme bi dafa yaatu, kon sëñ Amar kàddu gaa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ba ci kanam incha Allah.